Non, man jeudi laa yàkkamti Cheikh Bara installé wu. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, maa ngi lay nuyu, l'homme de galon. Bàyyil ba nga pare naa la ko jox.
Maa ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Alaaji Sanjoogu, di nuyu soxna Fatimata Sëy, Cheikh Soxna bu Diop ak soxna maa jigéen ak mboolem ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ci teg Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtar, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, Cheikh Abdoul Khadir Ndiaye, xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye, ñu ngi koy siyaara bu baax a baax. Di ndokkeel bu baax ñi fi jógee, muy oustaz Makhtar Sarr ak moom oustaz Fata Sarr, seen xadara boobu, di ci ñaan Yàlla mu nangu lépp luñ fa ñaan.
Ñu dem régie ñëwaat. Ayca Jacques, ñu dem ci yow ñëwaat.
Xalam gi.
Cette fois-ci nag Alaaji kàddu gàngoog.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte ak kontante di del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ciy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu actualité, waaye itam lu jëm ci pajum cosaan. Sénégal di ko xaar, di ko déglu ngir mu gindi leen ci li nga xam ne xewoon na ci pénc mi. Loolu nag di loo xam ne lu am solo la. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax, di wax wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmalun. Ñoo ngi lay fay, di fay, di nuyu mbooleem ku ñuy seetaan rek ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaanal kilifa diine yeeg njabootug réew mi ñëpp, suñ borom subhaanahu wa taala may leen jàmm ak sutura. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah. Tey dañuy démarrer fi nga xamante ni fii nag defe naa ni Sénégal ñu ngi fay déglu, muy Sénégal Égypte. Nga gis ni Sénégal am na loo xam ne lebaloon nañ leen ko ca Égypte, waaye biñ ñëwee supporters yi fay ko fii ba mu saf sàpp. Loolu nag nekk loo xam ne tax na naar yi saaga bu ñu xam ci naar ñi ngi ñu koy baddax ca Égypte, di saaga saaga yoo xam ne kenn mënu laa yenn façon saaga la, ndekete naar yee mën a saaga. Cheikh Bara, match Sénégal Égypte bi, nan nga jàngatee li ci xew lépp ci wàllu football, ginnaaw bu ñu jógee ci football, mais tamit taxawaayu supporters yi ak égyptiens yi la xewoon, qualification beeg yooyu, ban njàngat nga ci am?
Waaw, balaa dara rek damay njëkk a ndokkeel équipe nationale Sénégal ci boppam. Tàmbalee ko ci Aliou Cissé ak fédération bi. Augustin Senghor jiite ko ak ministre des sports Makhtar Ba ak président Macky Sall mi nga xam ne moom moo présenté mboolem luy peuple Sénégal yëpp. Di ndokkeel peuple bi ci boppam.
Waaw.
Parce que am na loo xamante ne Yàlla may nañu ko. Mooy 32 équipes yi nga xam ne ñooy teew ca Coupe du monde.
Waaw.
Ñun ci biir lañu bokk. Te Afrique bi yëpp ñoo doon xëccoo tolloog juróomi place, suñ borom boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy dem teewal peuple africain ca maanaam ca Qatar.
Qatar.
Defe naa nag suñ président mënta nekk njiitu Union africain ba noppi nag dëkkam du dem teewali peuple africain ba pare. Tamit suñu dëkk nekkoon champion d'Afrique ci wàllu football ba noppi di wuute ndaje moomu, loolu moom yaakaar naa ne nekkuloon lu rafet ci ñun. Comme Yàlla may nañu ko nag, ñu ngi koy sant. Di nag kontaan bu baax ci ni ñu fubale match aller bi ak match retour bi. Surtout que ku mel ne capitaine bi di Kalidou Koulibaly ak ku mel ne Saliou Ciss.
Waaw.
Ñooñu moom dama leen di defal mention très bien, mooy football nañ football boo xamante ne wane nañ seen taxawaay ci équipe bi.
Mention très bien.
Bu dee ci match retour bi tamit, ku mel ne Youssoupha Sabaly
Waaw.
Ñëw na bu baax a baax ak ñoom Ismaïla Sarr. Ñoom ñëpp feeñal nañ seen ak Napolis, ñoom ñëpp dañoo wane seen taxawaay bu wér a wér a wér. Mais coupe du monde nag lañ jëm. Coupe du monde bi ñu jëm nag dafa am taxawaay buñ ci war a def. Mooy Aliou Cissé war na gën a liggéeyaat équipe bi. Waaw, war na ko gën a liggéeyaat parce que boo gisee ñu perte match Égypte bi ak biñ ñëwee Égypte bi mu ñëwee Dakar mu xaw a jafe, man gëm naa ne ñun ñoo mën Égypte.
Waaw, ñoo ko man.
Boo xoolee ni ñuy footballé, ñoom sax xam nañ ne ñun ñoo leen mën. Mais dafa bëri ay joueurs yoo xam ne ginnaaw bi ñu jógee Coupe d'Afrique compétiruñ, maanaam diggante Coupe d'Afrique ba match Sénégal Égypte aller ba football luñ ci terrain lu mat 30 minutes. Ku mel ne tey Abdou Diallo.
Abdou Diallo.
Daanaka mën naa wax ne man loolu laa jàpp ne sax moo tax mu jël blessure boobu. Ku mel ne tey Bouna Sarr ak Idrissa Gana Gueye ak ñu bëri ñoo xamante ne ay joueurs yu mag lañ. Mais moment bii ñu doon football nekkuñu woon joueurs yu yoo xamante ne seen équipe duñ fa départ, dañ leen teg ba. Soo ñëwee nag yow départ loo leen benn duñu dañuy gaañu wala buñ nekkee ci match bi duñ ci nekk trop trop. Ku mel ne Pape Gueye, ginnaaw Coupe d'Afrique bi dafa wane benn kii boo xamante ne mën naa wax ne footballu Marseille daanaka moo ko yore.
Football Marseille.
Waaw, loolu ñi koy topp xam nañ ko. Te boo xoolee bu ñëwee fii dañ koy teg ban premier match ba 2 minutes lañ ko football loo. Man gis naa ne yooyu bu ñuy demaat Coupe du monde tamit bu ñuy sélectionné nañ jël. Parce que ñun joueurs yi ñu am yëpp ñëpp mën a football, nañ jël ñi nga xamante ne danañ nekk daal en forme ñu teg leen.
Ñu ngi ci compétition
Loolu daal laa am lu ma koy xelalaat.
Ña des ñu bàyyi leen bu ñu yóbbu.
Voilà. Loolu daal laa am lu ma koy xelalaat. Parce que football moom mën ngaa bokk ci weer wi, ñu tegaat 4 weer dootoo bokk. Loolu moom moo football ñoo ànd.
Moo football am.
Bu loolu jàllee, coow yi nga xam ne am na ci ay laser yi nañ doon tegaateeg, man damay wax ne footballu Afrique moom buñ ci dendee caay-caay mu jeex.
Football Afrique.
Waaw.
Buñ ci dindee caay-caay mu jeex.
Ñëpp noonu la ñuy Ghana bi mu demee Nigéria war a def entraînement am, dañ ko xañ.
Lu tax nga wax loolu?
Heure bi mu ko waroon def.
Dañ ko xañ.
Bi mu demee ba nekk ci digg entraînement am, dañoo coupé courant bi une heure lu ëpp une heure de temps. Kon ñooñu xam nga ñun ñoo leen tane. Égypte gii buñ demee Maroc, match Maroc moo ëpp ay laser suñ match bii. Boo ko seetaan dañ ñoom ñëpp seeni laser lañ yor, jàpp équipe bi teg leen ko, dóor leen lu bari.
Match Maroc.
Égypte bii, Gambie gii, Gabon ñëw na fa di war a dugg Gambie football, ñu ñëw ñu téye leen ci aéroport ba. Ñu fanaan fa joueurs yi nga xam ne joueurs yi ci aéroport ba lañ fanaan, daanaka dañoo xëy dem dugg dem football yi. Loolu am na ci footballu Afrique bi. Égypte gii biñ ñëwee ñun ñu ngi leen jox stade, hôtel bu baax. Bu doon Égypte ñun ñoo dem Égypte. Hôtel bu mel ne ay hôtel Lat Dior ak yooyu la ñuy yóbbu ba noppi. Bu doon Égypte ay jàngkat lañ, ay cant la ñuy organiser ci wet gi, ñu fanaanee jàng ba bët set pour équipe bi ñu war a dajeel suba bu ñu nelaw.
Defoon nañ ko Algérie.
Ñoom dañ koy def. Moom loolu footballu Afrique moo tëddee noonu. Loolu nag bu dul qualification yu mel nii, match aller retour kenn mënu koo def, daanaka benn affaire buy jàll la rek. Jeex na. Waaw, Égypte nag ñoom profité nañ ci nag xas ci xas yu métti.
Xas nañ ñu ci.
Gis naa seen ci kii Facebook bi benn égyptien bu naan waaw gis nga dëkk bu mel ne Égypte nga xam ne dëkk bu rëy la. Àdduna bépp xam ko, mu am ay histoire. Am mandarga ci àdduna bi. Benn dëkk boo xam ne ab xorfa la, mooy ab xeetu pantre la xaw ma. Nga xam ne dañoo leen a héberger ci àdduna bi seen tuuti waay te amuñu mérite, amuñu sax lenn lu leen nit mën a nawee. Ñoo nekk nii maanaam di cëpp cëpp ci suñu kanam nii. Waaye maa ngi ñaan FIFA mu jël ay daan yu gaaw teg ko ci seen kaw. Dama ko xool may topp seen commentaire da ngay ree ba sonn, may leen waaye buñ nekkee ab xorfa, maanaam buñ nekkee ab roq bu ndawit, yéen moom du ngeen dem, ñun ñooy dem. Booy boo ngeen ñaanal ñooy. Waaw, mais gis nga yooyu daf lay donte ay da ngay reetaan, mais dafa am lu mu lay jàngal. Mooy gis nga àdduna, ñun suñu réew mi dañu gën a war a gën a fonkaat suñ culture.
Sunu culture.
Suñu culture, suñuy sol, suñuy lekk.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Suñuy kilifa diine, suñu histoire réew, suñu histoire maam yi, ñoom Lat Joor, ñoom Alburi. Loolu ñun moom mooy ñun. Mooy ñun. Gis nga biñ leen gañee ca football rek, déplacé nañ affaire bi ca football yóbbu ko ci ay ñun am ñun dañoo am histoire, yéen amoo leen histoire. Gis nga te da ngay gis fii Sénégal ku nga xam ne day jàpp ne ay kilifa diine, ay sëñ Touba ak El Hadj Malick sax di loolu ak tardé la, dañoo tardel dëkk bi, wala ay Lat Joor ñoo yàq réew mi, wala ay nga xam ne xamuñu. Xamuñu ne maanaam nit pour ñun liñ la war a nawee, il faut yow yaa koy naw ba pare, nit ñi doog la koo nawlee. Gis nga bu yàggul rek yaa ngi gis ci guerru Ukraine bi ak Russie.
Waaw.
Délégation Russie ñëw nañ ci Touba seet si sëñ Muntaxa, waxtaan ak moom, sàkku ñaan.
Délégation.
Russie.
Russe.
Waaw.
Ñoom Poutine.
Oui.
Ah bon?
Waaw, délégation ñëw na ba Touba.
Ñëw nañ Touba.
Ñëw nañ Touba seet si sëñ bi. Te xam naa noonu lañ demee ci yeneen kër yi diine yu bari. Mais gis nga loolu dafa am maanaam sénégalais.
Poutine de kon dina am ndam.
Voilà, loolu sénégalais dafa dañuy nañ gën a fonkaat suñu bopp.
Waaw waay.
Fonk gis nga Lat Joor, ñun gis nga ñi mel ne ay Alaaji Maalik ak sëñ Touba ak ay histoire suñu maam yii. Ay ndate Yàlla mboojek yu mel noonu. Réew yi nga xam ne amuñu ko sax. Wut nañ ay borom xam-xam ñu bind pour créer leen nit ñu mel noonu.
Ñu créer.
Pour ñu mën cee orienter société bi. Pour ñu mën cee ndamu ci biti. Wax ñun ñoo yor dëkk boo xam ne nangam fa la dëkk, nangam fa la dëkk. Ñun nag ñun xamuñu loolu. Ñun fii ne dañoo yaakaar ne àdduna maanaam gëm sa bopp ak complexe lay firi. Boo soloon sax col goo xam ne dafa sénégalais sax, da nga yaakaar ne yow bokkoo ci àdduna bi.
Dëgg la.
Te fekk ki ngay nuru su ngeen demoon ba am problème, li mu lay njëkk a wax mooy yow doo dara, parce que mën ngay jéem a nuróol. Il faut nit ki ngay jéem a gëm sa bopp ci football, ci lépp nag, di jéem a gën a téyewaat suñu histoire bopp. Xam ne li gën a riche ci àdduna ay gis ngay Thierno Souleymane Baal yi ñi ngay gis nii. Suñ leen jëloon jàngal leen askan wi, ay Seex Anta Diop, téye leen jàngal leen nit ñi bañ xam leen. Tey mën nañoo taxaw di bàkku ci kanam ku nekk ci àdduna. Suñu gañee ci football sax ñu ne leen waaye léegi gañe ngeen ñu, mais amoo leen Cheikh Anta Diop, te ñun am nañ ko mbëllee loolu.
Te Cheikh Anta Diop la mu génne ca Égypte.
Waaw.
Égyptiens yi génne
Mais Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta Diop bu dul dara, Égypte la ëpp ay taalibe. Ku mel ne ay Théophile Obenga. Ñooñu Yàlla lañ jàppe Cheikh Anta. Dañ naan kii yonentu la, Yàlla la.
Moo tax égyptien boobu dafa xamul.
Voilà, non, mais dafa mer. Dafa mer, dañuy jéem a xas. Waaw, léegi nag am na beneen côté bu mu ci bëggoon a ñëw mooy léegi nag ñun qualifié nañ Coupe d'Afrique.
Coupe du monde.
Coupe d'Afrique, non, dama arrière, Coupe d'Afrique dem ba final.
C'est bon, waaw.
Jóge Coupe d'Afrique, qualifié Coupe du monde. Jógewaat Coupe du monde, demaat Coupe d'Afrique, dem ba jël coupe ba. Jógewaat ci ko jël coupe bi, ñëwaat qualifié waat Coupe du monde. Loolu ay participation la yoo xam ne boo ko xooloon, xaalis bu bari la, ay milliards la.
Ay milliards.
Léegi ana milliards yooyu nag, lan la jariñ dëkk bi? Parce que tey ñun Afrique gi bokkuñu ci 20 championnat yi gën a baax, moom ñun yoruñ ñu ko.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag ci moment bii suñ football jóg. Nga xam ne suñ football moom fi mu nekk nii mi ngi ci kaw.
Waaw, ma nga ca.
Maanaam ci lañ mën a profité tabax suñu football local bi.
Local bi.
Comme ni ko Égypte amee, comme ni ko Maroc amee, comme ñu bari dëkk yu bari tabax ko ba nga xamante ne dañuy am stade yu baax, am ay championnat yu dëgër. Loolu il faut ñu def ko ci. Mais xaalis bi wërta yam ci bu ñu demee civil ji ndam li, ñu dem civil rek ñëw toog, alal ji dem ci dequgaay yi, loolu moom baaxul. Voilà.
D'accord.
Voilà.
Cheikh Bara, mais balaa ñuy sori, parce que gis naa président Macky Sall jaxase dëkk yi, daal di wax ne di féliciter kii ne Algérie. Vidéo boobu noo ko jàngatee? Nga xam ne président Macky Sall bi ngi wax daal Algérie.
Non, Macky nag
Gars yi nee nañ est-ce que nekkul match Cameroun bi la doon seetaan jaawale ko.
Xam nga Macky dafa xamul football nag, xam naa ne dafa ma niru koo xam ne sport football neexu ko. Parce que gis naa ne s'il François Bocandé sax moom mënu ko wax. Mat bi muy def suñu déclaration ci coupe de Afrique bi dañ ko jëlee. Saa bu accès ci turu Bocandé da koy jaxas, day jaawale tur wi.
Day jaxase.
Def na ko ñaari yoon, ma seetlu ko, ma xam ne kii, xam naa dañ ko bindal nii rek muy kii, mais wax ko moom xam naa ne xamul sax ba xam Sénégal qualifié
parce que fañing fañing fañ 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 fa wàccaa. Waaw, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom jëf gis, macha Allah, ci ni nga xam ni noonu nga décortiquer loolu nga xam ni mooy kii, ak tamit tooñ yaak laser ya nga xam ne fayantoo. Sénégal léegi noo gisee fayantoo?
Waaw, mais nag peuple Sénégal moom xamul lu mu ñàkk. Mais ay ndaw yu bëgg réew mi moom ñàkkatuñ ko.
Ah bon?
Voilà.
Lu tax nga wax loolu?
Gis nga bu doon équipe bi donc ak Égypte. Égypte dañuy naax ba gañe ñu. Peuple bi ñoo xaru. Maanaam forcément dañuy gañe ba gañe.
Waaw.
Voilà. Laser yooyu gis nga nit nga dem laser xaalis lay jar, te boo amuñu xaalis.
Waaw, Waaw.
jënd ticket dem jënd sa laser. Ñëw war a seetaan football bi, yow xooloo football bi de, yow lu mat 3 kilomètres nga bëgg a dàkk bëtu nit.
Waaw.
Di diir pour teg ci laser bi.
Xale yi mën nañoo
Loolu bëgg-bëgg moo nekk ci ginnaaw. Moom daal gagné nañ. Mais gëm naa ne ñun peuple Sénégal. Maanaam ñoo qualifié, mais équipe nationale bi sax ñun keroog ñun ñoo gën a football ñun.
D'accord.
Xale yi ñoo gën a football.
Xale yi ñoo gën a football. Borom laser yi kon ñu ngi leen di féliciter ci seen laser yooyu, di wax ne leen ku leen ko rokkin dabañ leen ko. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, kon dañuy ñëw dem ci wàll yi moom journalisme la wala. Cheikh Bara, kon dañuy ñëw dem ci ñaareelu point bi. Ousmane Sonko. Ginnaaw bi coow li ne kur ñu jëm ci wàllu kii yeeg loolu, taxaw na def ab kii daal di wax ni day wuy ji. Léegi nag am na ñeneen ñuy wax naan juge bee ko wax mu def déclaration, wax ni ko na def déclaration, wax ni day wuyu ji. Mu mel ni kon daal woo Ousmane Sonko.
Tamit balaa muy nga koy woo sax da nga naan ko nangul ne damay ñëw ak yu mel noonu. Dafa mel ni daal am na leneen loo xamante ne bi xew na ci. Noo jàngatee discours Ousmane Sonko bi nga xam ne dal loola ndaw ñi ba noppi nag daal di leen di wax ne leen fa ma jëm dara mënuma faa indil problème, tañ ne lu ñuy àtte la, waaye moom dafa mel ni joxe na verdict bi ba pare. Noo jàngatee mbir moom?
Waaw, léegi bu dee ci déclaration Ousmane Sonko bi, man seetaan naa ko, déglu naa ko bu baax. Daf ma nuru koo xam ne
Waaw.
ci ginnaaw li muy wax, maanaam ay waxtaan a ci nekk.
Ay waxtaan.
Waaw, parce que bu fekkee gis nga ne woote bi li ko yeexal lépp mooy danañ Ousmane Sonko dañu bëgg mu jox leen garantie yu wér ci ne leen du wax mortel combat wala du wax la mu waxoon. Mooy comme moom bu nee mortel combat rek dëkk bi day tàkk.
Waaw.
Ah, comme balaa nga wax ak moom di nga ko ne waxal waxal, doo wax mortel combat. Bu fekkee xam naa loolu yu mel noonu la. Te itam daf maa nuru ne dañu jaar ci ay kilifa diine yu bari pour ne ko waxal ak sawaay ngeen ñaan ko mu may ñu ñu eggale dossier bi ci jàmm. Waaw, parce que loolu la nuru.
Waaw.
Te ci biir waxu Ousmane Sonko junj na ko. Li wóor mooy Ousmane Sonko ci boppam, man li ma gëm mooy nekkatul nit koo xam ne da nga koy fekk mu toog rek nga bëgg koo taxañ jaay ko doole.
Yenu ko.
Comme ni ñu doon waxee fan yee naan dañ koy defal mandat d'arrêt, dañ koy def nangam nangam, loolu.
Dégg naa Moustapha Diakhaté di wax ay mandat
Non, xel xalaatu ko ci àdduna. Xel xalaatu ko.
Moustapha Diakhaté moom day nelaw.
Xel xalaatu ko parce que am na loo xam ne boo ko defee, xamal li ngay def mais bul xam li muy jur. Dégg nga?
Waaw.
Voilà, te dañoo jóge ci ay mbir yoo xamante ne àdduna bi yëpp ñu gis nañ ko.
Waaw.
Loolu nag lu ñu ci yóbbuwaat duñ ko def, te loolu dara andiwu ko woon lu jàpp Ousmane Sonko yóbbu.
Waaw.
Minute bi nga ko jàppee ci la dëkk bi tàmbalee tàkk. Minute bi nga ko bàyyee ci la dëkk bi taxaw. Kon loolu xam nga ne jàpp Ousmane Sonko nekkul benn mbir mu woyof.
Waaw.
Léegi nag xam naa ne man li ma gëm mooy waxtaan nañ ak moom. Xaw ma dañ ko jox ay garantie, xaw ma dañ ko dig, xaw ma lu mu doon, waaye wax ndaal lool nañ ko lu ko lu war a tax mu mën a taxaw, maanaam accepté wax ak ay nit ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Ousmane Sonko nag benn sens la am mooy dafa nekk politicien boo xam ne toujours moom tànk bi muy feccee da koy teel a wax ñi muy àndal, nga xam ne tànk bi muy feccee la gaay ji di feccee.
Waaw. Waaw. Tànk bi muy feccee.
Moom lay day wax booy ne leen léegi temps bi lay feccee.
Bu na ndangin daal dañu xam ne ndaat saay ca
Waaw, da koy wax nit ñi, day communiquer ñi ko topp toujours moom.
Waaw.
Maanaam bu fekkee day lu fu mu jëm du ko nëbbu ñi koy topp.
Waaw. Du ko nëbbu.
Maanaam amul waxu biir ak waxu biti.
Waaw, wura ndangin
Soo ko seetloo xam naa nag bu dee day wuy ji tamit jàpp ma ne ni mu bëggee mu calme moom loolu lay demee. Parce que Ousmane Sonko bu ne woon suba damay dem marché Asalem jëndi fa dàll.
Waaw. Waaw.
Bu subaa bu demee marché Asalem day fees dell.
Waaw, dëgg la.
Loolu moom Yàllaa ko def ci moom. Amaana nag ñu génn kay ci calme, ànd ak moom ci jàmm, dem ñëw ci jàmm. Loolu laa gëm mooy am. Waaye nag comme dem moom kenn du ko topp. Loolu moom gëwuma ko man. Parce que xam naa man pub façon nit yi ko topp, xam naa ni ñuy xoole. Bu dee ku mel ne président Macky Sall,
Waaw.
guddi yi ñu toll, maanaam kuddam jàmm lay ràcc.
Waaw. Kuddu Macky.
Waaw.
Jàmmam Ah bon?
Jàmm lay ràcc. Malheureusement nag ñu bëri ñu koy topp xamuñu loolu.
Waaw.
Ñoom dañoo defee ne dañuy mbëkk.
Ñoom Moustapha Diakhaté kon yëguñu kuddu ga.
Non, Xamuñu ko, xamuñu Macky ban tànk lay fecc. Xam nga Macky Sall, Sonko, gaa yi xam nañ fii ne ban tànk lay fecc. Mais Macky léeg-léeg day fecc tànkub jàmm, ñee moom xamuñu ko, di ko fecc tànku ay.
Day funaana, day
Boo xoolee sax complot bi ñi ko doon jéem a def, dañoo jàppoon ne lii ñuy def dana baax ci Macky Sall, dana neex ci moom. Gis nga guuta gañ ko dugal.
Waaw, dëgg la.
Loolu mooy problème bi. Ku mel ne Moussa Fall, xam nga bu dee Yàlla dafa def nga nekk Waaw, mooy général de gendarmerie.
Moussa Fall mooy gendarmerie.
Dafa nekk mag moo xam ne Kajoor la dëkk.
Kajoor.
Bokk ci askanu Faali Maajoor ak Faal ca Yaasin. Suñ nekkee ñoom mag, maanaam dañoo am daal dareeti buur ak dareeti fit ak dëgër, loolu dafa nekk ci ñoom.
Dafa nekk ci
Soo leen nomee, soo leen bàyyee ak seen bopp, mën nañoo jël décision yoo xamante ne yoon wax na ko de xëy na.
Waaw.
Waaye buñ ko jëlee 13 heures, 14 heures, yow moom da ngay wadd.
Waaw.
Voilà, te loolu nag il faut mu xam ko. Moussa Fall tamit il faut mu xam ne Macky Sall moo ko nommé ci décret am.
Waaw.
Li Macky bëgg na koy def, mais bu mu def li muy bëgg su fekkee dafa bëgg a yàgg ci postam. Fi mu nekk nii ñu toll nii, réew mii soxlawul ñu nekk fii di kërti kërti ak a sànnintee xeer ak a xeex.
Waaw.
Li fi jot a am nuñ def ba fàtte ko ci lañ nekk, mais lu ko indiwaat kenn xalaatu ko. Voilà, doole nag dëgg da koo man.
Waaw. Waaw.
Te loolu moo feeñ ci mbir yi.
Doole dëgg ko man.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moo feeñ ci mbir yi. Macha Allah. Mais yow Moustapha Diakhaté, am na loo ci waxoon, parce que Moustapha Diakhaté, yow Cheikh Bara, xam nga gis naa ko mu naan mandat d'amener, juge bi da ko war a taxañ yóbbu. Yow Moustapha Diakhaté, plateau yi muy wër.
Non, Moustapha Diakhaté problème, benn problème la am.
Muy lan mooy
Mooy Moustapha Diakhaté, xam nga bu fekkee da ngay politique.
Waaw.
Te yow bu ñu la laajee opposition nga nekk wala pouvoir, mënoo xam foo ci nekk. Suñ la laajoon tey ne la léegi li ngay politique, yow ndax da ngaa bëgg a falu, moom bëggut a falu.
Xamut fu mu féete. Waaw. Waaw.
Koo bëgg mu falu fi ne Moustapha Diakhaté boo ko bettoon ne ko koo bëgg mu nekk président Sénégal, maanaam suba ci 11h la lay tontu.
Waaw.
Xamut sax ku muy politique. Wallaay asim Moustapha Diakhaté fi ne li muy politique, maanaam fan la jëmee nit ñi, kan la bëgg, kan lay politiqueal, maanaam dafa bëgg nit ñi dem, moom day weddiloo nit ñi Macky Sall te parewul pour ñu gëm ko, te parewul ñu gëm kenn.
Waaw.
Bu dee affaire Sonko nag, na nga xam ne maanaam problème bi gën a rëy bi Macky Sall nekk, Moustapha Diakhaté ko ko teg.
Waaw ci Ah, moo ko waxoon.
Moo ko ne woon dàqal Sonko. Waaw, moom moo jëloon décision ñu rajee Sonko.
Allahu akbar. Kon moom moo indi lii lépp.
Moo ko defoon. Moo voilà, loolu la mënta baal Sonko ba tey di.
Ay Moustapha Diakhaté.
Looloo tax moom buy opposition bi yëpp mën naa jël position normale, mais bu accès ci Sonko maanaam problème ba day dikkaat ci moom.
Waaw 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 waaw. Waaw. Ndeysaan.
Moo tax moom Sonko moom foofu da ciy juum daal.
Waaw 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 waaw. Oh là là.
Te politique nag dama ko koy wax, man Moustapha aw ma ak moom benn jafe-jafe.
Waaw waaw waaw.
Suma mbokkum sénégalais la, suma mbokkum lu bari bokk nañ ko.
Waaw. Waaw.
Waaye dama koy wax ne ko
Noonu léeg-léeg sax day sànni xeer fu ne.
politique xol defu ko, xel a koy def.
Xel, waaw, xel.
Mais moom politique am xol bee koy def, te xol du politique, xel mooy politique.
Xol. Oh là là. Xelay politique. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, li nga leeral ci ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté ak ni muy taxawaaloo ci plateau yi di wax wax joo xamante ni bi daanaka ajul ngooñ. Cheikh Bara, dañuy ñëw ci point bi nga xamante ni président Macky Sall ginnaaw bi mu feetee nag 10 at yi nga xamante ni bi amal na ko ci réew mi. 10 atu Macky Sall yi, yow noo ko jàngatee, ndax 10 at yi baax na wala bon na?
Waaw, 10 ati Macky Sall de doon na neex nag ñu bañ a génn ci Coupe d'Afrique bii nga xam ne Coupe du monde bii ñu jëm, nga xam ne sénégalais yi fi ne yoratuñ noppi politique.
Coupe du monde, waaw, bi ñu jëm, waaw.
Waaye man bu ma ko doon jàngat, bu dafa am bilan matériel, bu fekkee moom lañ koy xool, maanaam matériel bu tegu nii, mën ngaa wax ne Macky Sall moom amu ci benn sénégalais buñ mës a fal bu ci liggéey lu tolloog lim ci liggéey ci matériel.
Bilan matériel. Waaw. Ah, Macky Sall.
Waaw, moo xam pont boo mën a joxañ, moo xam tali boo mën a joxañ, wala affaire transport yi, aéroport yi, ci hôpital, ci yu bëree bëree bëri def na ci vraiment ab liggéey boo xamante ne ñi ko fal, maanaam ñi ci jiitu woon ci fal gi ñu ko fal defuñu ko woon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu moom man dama koy wax te dëgg la, mën nañ ko wax, mën nañ ko prouver.
Ah, mën nañ ko
Waaye nag bilan immatériel mooy li nga xam ne moo tax ñuy wax réew, nga xam ne bu fi nekkut réew nekku fa.
waaw.
Buñ doon xool mooy président bi ci jël ndaare.
Ndaare.
Moom Macky Sall ab institution ci boppam, fu mu ko fekk moom leen la ci xam mooy ba max mu daanu. Voilà, Macky Sall rek mooy jël fekk nit université di jàng, première liggéey bi ngay njëkk a am PCA ngay nekk.
Waaw. Waaw. PCA.
Voilà, Macky Sall mooy jël poste boo xam ne ki mu koy jox mu koy sol, mi ngi mel ne ñi ne la demal jëndal liir bi ñuy ngénte tey ay dàll, nga dem jënd dàll yoo xam ne yow mën nga koo sol.
Ay dàll boppam yoo xam ne.
Ni ko dàll yi ëpp, ni dàll yi di ëppee liir bi, noonu ngay fekkee Macky Sall jox nit poste boo xam ne comme liir bu sol dàlli paa.
Waaw. Ah, liir bu sol daal di paa.
Voilà, maanaam xaajul bay mën a sol lii, mu dem jox ko ko mu koy doxal. Te mën naa la wax ay poste yu poste yoo xam ne ka yor poste ba maanaam wërta sax nekk garde wisilu foofa sax waru koo nekk bay nekk bay jiit nekk DC ba.
Ah bon? Ah. Waaw.
Te Macky da ko koy jox parce que dafa fonk la institution, du fal nit mukk parce que loi bee ko fal, du folli nit mukk parce que loi bee ko folli, li ko neex lay def.
Lu tax nga wax la comme.
Léegi nag Macky Sall est-ce que am na bilan ak amul bilan? Bu fekkente ne nag dañ ne carrément ndax am na bilan, man damay gëm ne amul bilan.
Waaw. Amul bilan.
Voilà, parce que xam nga lu tax am defar nay tali, defar na lu bari nag loo xam ne ñu ngi koy gis ak suñuy bët, teer beeg yëpp.
Lu tax?
Mais la mu waxoon sénégalais yi ba mu bëggee falu bañ jox ko réew mi pour di xaar mu defal ñu ko, defu ci dara.
Waaw. Waaw. Defu ci dara.
Voilà, lii muy def nekkul la mu waxante woon ak nit ñi.
Waaw.
Ba muy falu dana woon plan Sénégal yoonu yokkute la wax, ñu fal ko mu ba fa yoonu yokkute wañ taxoon wam ñu jaayoon bañ jënd ko ne plan Sénégal émergent.
Waxu ko woon. Waaw.
Dégg nga, maanaam moom deful benn yoon li neex nit ñi, li ko neex rek lay def.
Waaw. Ah. Li ko neex.
Te dafa am benn wax bu Maamun Loo Gaydel masa wax Sërif Abdourahmane Fall Tilaala ci benn ay jàng, muy wax wax ji gudd, mu ne ko Tilaala ne ko baax na, mu ne ko xaaral, ndax lii may wax ba ma la ko bëggee wax dafa yàgg, waaye saa bu ma la koy wax, maanaam bu ma la ko bëggee wax yow, gaa yi tax gaa yi ko war a dégg duñ fi ne, Su ma gisee gaa yi ba war koo wax, yow mi ma ko war a wax doo fi ne.
Waaw. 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 Waaw.
Tey nag yaa ngi fi, gaa yaa ngi fi.
Waaw.
Xaaral ma wax ko.
D'accord.
Macky bi ko nit ñi falee, di ko tàccu, di ko topp, di ko liggéeyloo, liggéeyul.
Waaw. Waaw. Liggéeyul.
Waaw, da doon xeex ak waa PDS. Bi ko nit ñi demee ba weddi ko, dem seen yoon, nekk ci leneen, lay doog a daw di liggéey.
Ma nga ca xeex ba. Waaw. Waaw. Waaw.
Mooy bi fi gaa yi nekkee moom nekku fi, bi mu fi nekkee gaa yi newuñu fi.
Waaw.
Loolooy problème am.
D'accord.
Te bàyyi gi ko nit ñi bàyyi am na firnde.
Loolu mooy problème. Firnde.
Mooy bis bi mu taxawee ca stade bii ci Diamniadio di ko inauguré, daan ne Ablaye Wade la fa nekk ci nit ñëpp yuuxu ba stade bi bëgg a toj.
Waaw.
Waroon naa xool ba xam ne moom nit ñi Ablaye Wade lañ bawoon jàpp ko.
Waaw.
Te léegi kat daa mel ne nit ñi jàppaan nañ Ablaye Wade. Laa waroon a xool ba xam dañ maa booleeg Ablaye Wade jàpp, wala dañ maa ba dem jàppi Ablaye Wade.
Waaw. Wax nga dëgg. Waaw waaw waaw, loolu mbir la.
Loolu waroon na koo laaj boppam. War naa xam ne nit ñi dañ koo ba dem jàppi Ablaye Wade. Kon nit ñi dañ ko ba. Biñ ko bàyyee nag muy def ay inauguré naa pont fi, inauguré naa fële nangam.
D'accord.
Loolu moom amul njariñ.
Waaw.
Te Macky Sall li gën a nekk problème am mooy dafa mënta politique.
Mënta politique.
Mënta politique.
Alu tax nga wax loolu? Macky Sall.
Maanaam loolu moo gën a jaxase bilaam, mooy ñàkk a mën a politique.
Ah, gars yi ne kàngam la.
Du kàngam. Macky Sall, Ablaye Wade ak gis nga Abdou Diouf, njuuma lu mel ne Ablaye Wade la amoon.
Ah. Waaw. Waaw.
Mu lay tic tac di la jaxaseeg sëriñ si, di la jaxaseeg population bi, di la dugal ci ay guuta, ngay fent di génn. Ablaye Wade, Djibo Ka, ñoom Moustapha Niass, ñoom Ousmane Tanor Dieng, ñoom Dansokho, ñooñu la amanteeloon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñoo nekkoon ay opposants di ko galgal ci côté yëpp, muy tëb di génn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Macky Sall nag opposition bi mu am duñ ay politiciens. Muy ñoom Bougane, ñoom Sonko, ñii ñëpp duñ ay politiciens. Moom politique am moom mooy def, mooy xoole ba dugal boppam ci guuta, lijjanti ba génn ci guuta gi di tàccu boppam. Comprendre nga li ma la maanaam moom mooy dugal, moom mooy kurkuri ba dugal boppam ci boppam guuta guuta gu ngand.
La mooy loolu nga dem ba ci guuta. Waaw. Waaw.
Léegi nag nekk fa di kut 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 ba génne boppam ci guuta gi. Léegi nag di tàccu boppam ne daa mën a politique, fekk mënta politique.
Naan ngand laa. Ah, la lu tax nga wax loolu?
Ay trois bu ma biñ koy falee, kenn forcé wu koon mu dem jëli OFNAC teg.
Yan problème la dugal boppam? Waaw. Waaw, moo ko indi.
OFNAC di ko tegal ay dossier, mu nekk fa di kur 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 fexe ba dàq OFNAC, defe ne léegi def na dara.
Waaw. Waaw.
Du ma def 5 ans laay def ci bopp réew mi wàcc.
Waaw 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 waaw, boo ko waxoon.
Moo ko wax.
Waaw, waxam la.
Kenn waxalu ko ko. Kon guuta googu moo ci dugal boppam.
Waxam la, yaa ko jottali.
Organiser référendum ak lu ne mu dugg ci pour génn ci guuta gi.
Waaw.
Mi ngi nii affaire Karim Wade.
Waaw.
Moo dem fekk Karim Wade xool ba mu neex ko mu yenu jàpp.
Waaw.
Dem ba dugg ci guuta gi ba mujj bu woote dialogue, woote na dialogue bu ngan pour mën a libérer Karim Wade.
Pour dialogue génne Karim.
Guuta Macky Sall saa boo naan def na nangam rek, maanaam moom moo kurkuri ba dugal boppam, mooy yeew boppam, fexe ba yeewi boppam, tàccu tàccu naan man ngand laa.
Waaw. Waaw. Waaw waaw waaw.
Bi ñu des mooy ak ñàkk a mën a politique am tamit daf koy indil toujours benn problème, mooy ñàkk a mën a naxe.
Waaw. Waaw. Muy ban? Ñàkk mën a naxe.
Waaw, dafa mënta naxaate.
Macky mënta naxe. Eh, mi ngi nax gaay.
Non, Macky Sall politicien dëgg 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 dala Abdou Diouf fii ne da ngay toog ba yàgg mën naa nga xalaat benn affaire boo xam ne da nga naan xam ne ndeke yow Abdou Diouf fii la ma naxe woon, maanaam 20 ans après.
Ah, li luy tax nga wax loolu? Waaw.
Ak Abdou Diouf nan la mën a naxe Sénégal nekk fi 20 ans mësta sax inauguré ab tali ba noppi réew mi stable. Xam nga loolu ay nax la yoo xam ne après nga koy doog a comprendre. Abdou Diouf mësul inauguré ab tali, mësta inauguré dara ci Sénégal. Te teewul téye woon na réew mi mu stable.
Waaw. Ay forage. Moom la ay forage.
Yaa ngi dégg, mu stable. Macky Sall nag ay naxam moom maanaam ki lay nax doo nga ko gëm. Maanaam ki toog di ko wax daanaka moo ko gëm. Fii ne Macky moo la doon misaal, xam nga nax yi yoo xam ne ñiy gens genskat yi ni ñuy naxaatee, nga xam ne dañuy yor ab butéel jàkkaarloog nit di ko xool, nga tooyal morsa bi xëcc ba noppi daal di def nii nag di ko doog a nëbb, gëm ne yow gisoo ko.
Moo ko gëm. Waaw. Waaw. Di ko nëbb.
Maanaam xeeti nax yooyu loolu la ñu moom noonu lay naxaatee.
Waaw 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 waaw. Loolu lay naxe.
Mooy xam nga geeskat fii ne geeskat buy sàcc moo mën a ñëw fekk match Sénégal ñëpp toog nii di seetaan match bi, mu ñëw di yor télé bi, mu ñëw di yor télé bi pour jël ko, te fekk nit ñaa ngi seetaan match Sénégal, moom ci xelam gëm na ne mën naa ñëw jël télé bi te kenn du ko gis, te xamul ne waaw saari nax yooyu la.
Waaw. Fekk gaa yaa ngi xool match bi te moom. Waaw waaw waaw. Ndeysaan dilian ba la day yéeg.
Mooy ñëw Touba dajale ñëpp ne leen damay inauguré fii ab hôpital.
Waaw. Hôpital, waaw.
Depuis septembre ba tey mu nekk 9 mois hôpital amu fa. Xam nga loolu duy nax, loolu kenn xamul lu mu maanaam mooy comme geeskat bi sàcc télé bi rek.
Waaw. Waaw.
Maanaam duy nax, doo xam lii ki koy def lan la ci jublu, nga xam ne moom yoonam nekku ci, na ndaje may am mu wax li mu bëgg a wax dem, bu subaa ñëpp xam ne kii li mu doon wax amul.
Lan la ci jublu? Dem yoonam.
Macky Sall ngay seetaan ci télé bi mu taxaw ci fii ci Diamniadio ne la maa ngi inauguré ab terre.
Waaw. Waaw.
Nga seetaan ko xëy suba jël say saak ne ah inauguré nañ terre ba barki démb, kon baal ma dem fa.
Waaw.
Nga dem fekk fa sànce yow.
Waaw. Waaw waaw. Loolu tamit def na ko.
Yaa ngi dégg, nga toog ci télé bi ñu ne la non terre bi am na, Waa kër Macky Sall képp ngay seetaan.
Waaw. Waaw.
Ñi nga dem ci boutique bi ñu jaay la mburu mu yokk 10 dërëm. Nga ñëw ci télé bi ñen la yokkut. Mburu mi kenn yokku ko, te yow xam nga ne suba yaa demoon jëndi ko.
Waaw.
Xam nga kooku ki lay wax xamoo lu mu ci jublu, ki naxu la.
Waaw.
Maanaam ñoom problème boobu mooy seen problème.
Seen problème la.
Voilà. Léegi nag bu dee ci bilan bi moom, man gëm naa ne baaxul. Te boo xoolee tamit fi mu ne nii moo xëyoon xëy dindi fi premier ministre.
Waaw.